Acca, jërë ngeen jëf yéen suñu mbokku internet bu 221 people, ñoo ngi leen di nuyu, di leen di jaajëfal bu baax, di ci delloowaat ku nekk sa wàccuwaay, amaat li di kontaan ak mbégte bu baax nag. Comme ni ma ko faral def kilifa yëpp wala sëriñ boo xam ne dalal naa la ci biir site bi rek, fas yéene naa ñu waxtaan ci xam-xam, yaatal ci bu baax a baax. Acca, jëmm ji ngeen di gis moom, keneen la ñuy présenté di moom des moom, ndax doon na koo xam ne ku ràññeeku la, rawatina biir réew mi, bitim réew, àdduna wërngal këpp ñoo ko safoo. Tey nag dinañ waxtaan ci ponk yu am solo, yaatal ci. Waaye laata ma ñëw sama biir programme, ki may dalal tey moo di Serigne Ngobe Seck, di Saalum Saalum pire bi. Tey nag dinañ waxtaan ci ponk yoo xam ne yu am solo la, waaye laata ma ciy ñëw, Serigne Ngobe Seck, damay bàyyi nga ne mbokk askan bi.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamina, arrahmani rahim, maliki yawmi ddini, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina sirata mustaqima, sirata lasina an'amta alayhim, xayri mahdubi alayhim wala daalin. Alhamdulillah, alhamdulillahi hamdan yuwafi nihmo wa yukafi masido, wasalaatu wasalaamu ala seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal bu baax si jóg yi ngeen jóg di xooli boromi xam-xam yi, di leen dékk seen micro ngir ñu waxtaan si xam-xam. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di wax ne kontaan neen bu baax si teew gi. Yàlla na teew gi jur njëriñ képp ku ko seetaan rek, Yàlla na nga si gis lu la mën a jëriñ si sa aduna ak si àllaaxira. Bisimilah.
Jërëjëf Saalum Saalum pire bi di Serigne Ngobe Seck. Tey nag dinañ waxtaan ci lu toll ci juróom benni ponk, waaye lépp dama koy yaatal, wéer ko ci xam-xam, ci diggante lii di ñaan ak paj. Waaye su ma fa jógee, lii di xew-xew jamono, ni ma ko waxee saa su nekk, am na lu mu gis lu doy waar ci artiste Sénégal yi, waaye rawatina politique u ëllëgu kii di Ousmane Sonko. Am na lu mu ci bëgg a yaatal, ndax am na mbir yoo xam ne gis na ko ci. Acca, tey daa am foo xam ne foofu laa bëggoon ñu tàmbalee, waaye ni ma koy defee saa su nekk, ñett yi sëriñ bu ma dalal dama koy boole, ma laaj ko ci lu bokk ci ubbeeku, bayre ak kaaraange. Dégg na yaa ngi ci def résultat yu am solo, ñu ñëw ci pour ñi nga xam ne ñu ngi lay bàyyi xel.
Alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Mag ñi dañuy wax ne boo donee doomi Saalum, li ñi laaj la na la ndax da ngay def ubbeeku, nga ne déedéet, li ngay woote du dëgg. Ndax sama maam mos na ma wax ne ma bu nit jàqee ba jàq mantu am ubbeeku sax, wutal ko wësa sóor ak kii mu jaxase ko xapp si yaramam, fu mu mën a jaar mu dox. Waxuma la nag nga jàng alquran, xam loo ko mën a booleeg bayratim. Nit mënoo doon doomi Saalum di waagante tax mënoo xam yan mooy bunti bayra, ndax bayra moom boo koy wër ba dugg si àll bi, xam nga ne xag si nga si bayra. Ñun nag bayra bëri neen si façon nit ñi daañuy coow naan bayra wa doodu bayra baddoohu lu ne ñu wax. Te bëri na sax ñoo xam ne kayfiyaat yu ñuy gis karnaas yi, buñ ne wadoodu kubra dafa am luñ làq te xamuñ ko. Ñun nag Yàlla dafa ñi may ñi xam bayra yu gën a piir yooyu, yoo xam ne man seetlooguma nit ku ma ko jox nga sangoo ko une semaine bu mat taw woowoo ma na ma ñimu ma koy yeggale. Ndax boo demee ñin sin bayra lu ëpp doole, bayra bu am doole dëgg dëgg dëgg, buñ koy liggéey, ñi ngi koy liggéey si aay yi ma lay wax: afala yansuroona ilal ibili kayfa xuliqat, wa ilal samaayi kayfa rufiat, wa ilal jibaali kayfa nusibat, wa ilal lardi kayfa sutiat. Ji nga ñeent yi ma lay wax, xamut mbindeef moo si mën a liggéeyal bayra te du ne dana ko coow. Ndax li ko waral mooy kéemtaan yu si Yàlla wax. Wax na si kéemtaanu gëlëm, wax si kéemtaanu doj, wax si kéemtaanu suuf, wax si kéemtaanu asamaan. Te ñeenti kéemtaan yi yépp kéemtaan la. Suuf moom kéemtaanan ñëpp kay coow, gëlëm noonu, asamaan moom kanaa nit ku nekk buñ la yëkkatee ba nga tiim asamaan ba ñëpp di la gis, da nga taxaw. Moo tax kuñ si liggéeyal loolu, jàngal ñeen ñi si mbir yoo xam ne buñ la ko boole leeg dara si bukki ba defaral la ko, foo mën a jaar boo ko laalee aliyéer. Loolu moom Yàlla may nañu ko. Te lii ma lay wax, ku ko weddi mos ko ba ma la jox cangat beeg téere bu muy ànd ak. Waaw, loolu moom ku ko laal ku ne da nga taxaw na laal naa bayra. Ubbeeku nag moom dafa nekk loo xam ne maanaam dafa yaatu. Ñun ubbeeku moom yemuñ si ubbeeku rek naan dañ lay bindal, maanaam luñ si buñ côté boo ñëwee lañ lay ubbee. Maanaam duñ la jël jox la cangatu ubbeeku rek bala, dañ lay seetal ba xam sa rawaan, xam sa tabiha, xam sa biddiw yépp, xool ban aaya nga war a ànd ak. Buñ la xoolalu toon dara, am na siru àllam nasara boo xam ne buñ la ko lëggee foo mën a jaar ubbeeku, ndax yonent bi moo ko wax. Àllam nasara mooy yombal lépp. Te loolu Dafa jàppandal lépp. Loo dëgërle dëgërle, suñ la ko joxee nga kii. Léegi nag nit da nga ko jox ubbeeku, mu sangoo ko du ubbeeku, ndax li ko waral mooy yow mu kay jox mënoo xool, ndax nit ki am na fu muy toll si tëju, doo ko jox lii ubbi, lii dindi gàllankoor nga koy jox. Soo ko joxee nag, boo lum laal mu normal. Moo tax ubbeeku moom beneen mbir la, luñ si mën a def yaatu na lool. Am na yoo xam ne ñi muñ koy wax si écran, ndax ñin luñ yor yëfi mag la yoo xam ne dañuy dem si Saalum di ko fa jël di ko indi. Ñu xam-xam ne dañuy dikk fii rek toog joxe ay garab delluwaat Saalum. Loolu Yàlla defal ñu ko, ñu ngi siy sant Yàlla bu baax.
Ci kaaraange.
Waaw, kaaraange moom man yàgg naa di wax ne maanaam kaaraange ni ma koy liggéey, man soo ñëwee yaay tànn. Xam naa kaaraange goo xam ne su ma la ko joxee, soo ko boolee xobu fattanu wow, ku la liggéey dee. Xam naa boo xam ne soo ko boolee, xam nga wereyaan. Wereyaan mii sax si àll bi, xam ne ñi mu wut ndox, bu ndox mi bu àll bi wooree day lax ba nga yaakaar ne dee na. Boo ko booleeg moom, ku la liggéey feek jogul ñëw baalu la si du dem. Xam na boo xam ne soo ko defee, ku la liggéey moom dara du ko dal, waaye dara du la dal. Waaw, xam na noo xam ne buñ la ko defaree, ku ko liggéey dara du ko dal, waaye yow itam dara du la dal. Mooy loolu. Moo tax ma ne la kaaraange moom ñin luñ si yor ñi mu ñee toog di ko wax, ndax dafa doy waar. Beneen bitim mooy ne bëri na kaaraange yoo xam ne dañ la koy defal téere nga yor ko, maanaam foo mën a toog ba nit liggéey la jàpp la, bu la neexee nga del si nañ defaloo ñi kaaraange. Ndax doomu Saalum moom kenn ku ne xam na doomu Saalum si wàllu man kaaraange, man xeex, man lépp. Loolu moom boo déparé dañ la koy samp, ndax loolu mbiri Saalum la. Ñu ngi siy sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Aca ñu ñëw ci seet bi nga xam ne dugg nga ci sànq, mënoon nañ cee njëkkee waaye mënta ñàkk. Ñu ñëw ci seet bi ngay jëflanteeg jaam Yàlla yi.
Alhamdulilah, dama mos a seetal benn nit, mu ne ma ki ma booleeg yow dafa la wax dara si man. Ma ne ko déedéet, ndax li ko waral mooy li may def nii làmbatuwuma ko, dama koo jàng. Dama mos a toog fenn, ñi ne ma nan nga fan nga jëlee xam-xam? Ma ne leen xam-xam bi may liggéey maanaam duut xam-xamu dond, duut xam-xamu jàng kese, duut xam-xamu gëstu kese. Dama doon jàng, gëstu, ñeme kurus. Loolu yëpp laa boole dikk toog. Moo tax li may def xamul dara lu ma siy ragal, dama koo xam piir, te fu ma toog ñime naa di wax ne dama koo xam, ndax lii ma la wax yëpp dama koo def. Seet nag moom Yàlla dafa ñu si may, maanaam jarul nga ñuy woo ñi naan la dañ lay listixaara, ndax listixaar moom xaqiiqatan kenn nit nga mën a defal, te kii ay nit yi nit di woo, ku la woo dang naan ko ñëwal ma seetal la. Te man sama seet duma la fi nekk di la topp. Man sama ñaan amul naan kii moo xam kii amul. Man ku ñëw ma ñaanal la, ku ñëw ma ñaanal la. Waaw, te kuñ seetal ku ni ba wax la li ngay saraxe, boo ko defee foo mën a jaar say mbir baax. Ñu ngi siy sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Acca jërëjëf Serigne Ngobe Seck di Saloum Saloum bi. Acca ni ma ko waxee saa su nekk, doon ku naqaree jot. Numéro ñu ngi doon af suufu barre d'écran bi, soo ko contacté dina jëflanteeg yow ba sa xol sedd guy. Acca damay ñëw ci samp nit. Dégg naa yaa ngi ci def mbir mu doy waar nag. Ku bëgg a samp rek bu wër, demal seeti sëñ Ngobe.
Alhamdulilah, ñun moom wàllu samp moom liñ siy def maanaam dafa nekk loo xam ne duñ ñimee toog sax di ko wax ba mu jeex, ndax li ko waral mooy dafa am ñoo xam ne dañuy di dikk wax naka su dul noonu. Ndax tey nit bu nekkee si barab ak nu ko nit ñi mën a bañee, soo dikkee wax ñu ko, daañ la samp si barab bi ba yaay xëy mu neex la nga jógee fa. Te samp gi day ànd ak ubbeeku, maanaam say wërsëg day gën di yokk si barab bi. Yow kenn du dagg sa wërsëg, maanaam même boo amee sa njiit mu jox la gannaaw, jox ñu turam, maanaam yaay toog di ko ilif. Yow yaa koy wax defal ni mu def, yaa koy wax bul def ni nga def. Moo xam tubaab, moo xam ku mu mën a doon, boo ñu joxee turam moom, maanaam loo bëgg si moom jot ko. Foo mën a nekk daañ la sampa samp ba nga yëg ne yow mii samp neen la. Loolu moom sant Yàlla gu wér a wér lañ si def, ndax luñ siy def dañ siy am résultat ba nga xam ne dañuy toog ba ci kanam ñu ne lii ñun dañoo war a tooree di sant Yàlla, ndax ku ñëw ñu defal la, Yàlla may la sutura, loolu ndam la. Ñu ngi siy sant Yàlla, alhamdulilah.
Ñu ñëw ci nopp bi nga xam ne yaa ngi koy def, waaye kenn warantetu ko, mu di nopp bu doy waar bi.
Alhamdulilah, nopp moom dafa nekk loo xam ne ku nëbbut sa bopp xam nga ne dafa am lu si Yàlla jagleel niti Saalum yi. Waaw, loolu moom dafa am. Dama mos a dem si benn góor na ko dama bëgg noblu.
Mu ne ma su la neexee nga bind jox ko, su la neexee nga toog jàngal ko yaa salsalu xakk masul laasul. Lii moom talsam la boo xam ne képp ku jàngal lasaraar mu leer la, woo ma, ma leeral la ko. Boo ko jàngalee ni ñetti yoon te ndaw si topput ko ba mu yéem ko, wala jëkkëram topput ko ba mu yéem ko, kon yow xamoo yoon bi. Mooy baat yi ma wax la, talsam bi koo ko lëggéeyal boole kaak ñaan gi, tawakkalu yàqu daama haasa ismu sarif. Boo ko boolee ba jàng ko ni nga ko war a jàngee, foo mën a jaar, koo mën a doon, buñ la si nootee nga ñëw. Si nootee nga ñëw. Noob moom dañ si dem ba nga xam ne léeg-léeg dañ siy def erreur, ndax nit woo nañi dama bëgg nga noobal ma sama soxna, daa am ay kii, ndekete du soxnaam. Ñi def ba soxna ndaw si topp ko yenn topp yi, ndekete def neen erreur, kuñ ko noobal du soxnaam. Ndax ñin duñ la noobal mi denn gannaaw, ndax noob balaa nga koy def dëgg da ngay xam kii ñaar ñi seen rawaan, kii rawaanam ndox la, kii rawaanam kii la. Léegi nag si booy wirde wi dafa am loo xam ne bu dee rawaanu ndox la dafa am nooy def, bu dee rawaanu safara dafa am nooy def. Moo tax duñ si def def si mu rate. Loolu moom seetloo gu ma ko wax dëgg Yàlla, ñu ngi siy sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Aja ñu dox ba léegi wéyal jàll ci beneen ponk njëkkanteeg waxtu wi. Dama ñëw ci rab, ñeen ñi di koy wooye, bëggoon naa xam rab ak jinne sax lan moo leen wutale, waaye rab ci boppam yan gàllankoor la mën a yóbbee nit ki?
Bëri na lool. Nu mu bëree tim ñun tam noonu la bëree yoo xam ne duñ ko faj. Képp koo xam ne Yàlla dogal na nga xam rab bay daanu, bu ma woo manuma koy faj, du ma ko mën a faj. Man boo ma gisee leer na nga mën a xale laa, maanaam xamantuwuma sax faj rab, waaye dama bëgg xam lu ma xam. Di nga rab ku ko moytuwut ku ne, waxuma la nag kalma, ndax faj rab ak kalma dafa bokk te ñun dañuy faj. Xam nga tey dikk nit ki di daanu nga jàngal ko ayatu kursi yu mu jóg, rab bi sëri benn fan ñaari fan mu dellusiwaat, bokkut ak faj. Man nag moom damay faj, moo tax ma ne la yu bëri duma ko laalagum. Su ma demee nag ba yegg si niveau boo xam ne man ak rab bu mën a doon, ndax xam nga tey nit ñëw rek yore rab te rabu cosaan xamul benn mbindeef bu la wax ne rabu cosaan daañ ko faj. Rabu cosaan duñ ko faj. Léegi nag yow ku ñëw rek nga ne ko da nga koy fajal rab, moo tax ma ne la man dafa bëri yu ma dut faj. Waaw, bu dee ne ay faru rab la nii di lay yàqal am jëkkër ak yooyu moom mën naa la koy fajal ni mu waree, mën naa lay jox loo xam ne dootul la yàqal. Bu dee rabu cosaan la moom maanaam jarul nga may sonal, man nga may woo nag ma wax la yan sarax ngay dëkk di def ba du la sonal, ndax rabu cosaan du dëñ. Bu dee rab bu lay daaneel moom jarul nga may woo, du ma la sax jox loo xam ne moo lay dimbale, ndax manuma ko, du ma ko def. Waaw, bu ma xamoon sax ba bëgg a dee defaguma ko, ndax am na lu tax daal. Loolu man sama jëmmi bopp maa ko xam.
Loolu mooy lan?
Waaw, loolu xam nga rab dafa nekk loo xam ne nii kum dalagul rek xamoo ko. Xam nga tey nit mënoo koy romb mii xalangu di def yaramu neen, fekk rab ak kay def. Léegi rab boobu noonu yow pour nga bëgg kay tàqalee ak moom, il faut nga am loo xam. Sa bopp bi mën nga xam lépp, waaye il faut am na xat yoo xam ne boo ko amul, boo ko laalee yaa dugal sa bopp, kenn dugalul la, yaa dugal sa bopp. Léegi nag man yooyu noonu yëpp dama koy te man bëgguma nit ñëw ma ne ko dama lay faj te fajuma ko. Man ku ñëw dama lay faj ba nga yëg ne faj naa la. Moo tax yenn yi bu ma ko mënu dama naan la manuma ko. Waaw, léegi nag moo tax rabu cosaan ak rab bu lay daaneel yenn daaneel yi jarul nga may woo.
Ndax mën na dara ci sëyu jàmbur?
Waaw, bu dee rab boo xam ne dafay nekk di la yàqal sa sëy moom man mën naa la ko ay saafaraal, waaye bu demee bay tollu yenn niveau yi nag man du ma ko laal. Waaw, ndax am na rab yoo xam ne si sëy moom loolu dindi ko jëfewut, loolu ay faru rab la nii rek yu ndaw. Waaw, dafa am rab yu soxor, am rab yu soxorut. Léegi am na rab yoo xam ne soxoruñ, dina la yàqal tuuti tuuti waaye du mel noonu. Léegi nag boobu noonu pour nga dindi ko si nit ki man nga naxanteeg rab bi te du la sonal, du sonal ku koy fajlu. Waaw, moo tax yu bëri daal rab daal moom du loo xam ne bëgg naa di si sëri. Waaw, bis bu ma si bëgg a sëri rek dinaa la wax ne la dinaa si sëri incha allahu rabbi.
Jërëjëf Serigne Ngobe Seck di Saalum Saalum pire bi. Dañuy dox fi ñuy jeexale mu di xew-xew jamono di actualité ni ma koy defee saa su nekk. Nga ne lan nga gis ci artiste Sénégal yi?
Alhamdulilah, ñin moom wàllu mbiru aduna yi bëgguñ di si wax lu bëri, waaye maanaam li ñuy dénkaane si artistes yi mooy maanaam xeexante bi dafa bëri. Waaw, dafa bëri lool. Te tim man maa ngi dénk kii nga xam ne nii moom mooy Wally mu gën a defaru boppam, ndax dafa bëri ñoo xam ne nii ñi ngi koy pexeel. Waaw, guddi yuñ toll nii moom pexe dëgg moo nekk ci kawam. Waaw, moom nag pexeel ko jot ko moo yombul.
Loolu loo gis la?
Waaw, li ma gis la loolu moom.
Bu la neexee ngay wër, yow journaliste, mën nga wër ba jege ko xam Wally nga laaj ko. Guddi yuñ toll nii dafa nekk nit koo xam ne, xam nga Wally dafa xam saraxam. Wally lu ko mën a ñëwal lu ne dañ koy wax ne ko boo saraxee lii doo yegsi. Waaw, Wally moom sarax da koo xam. Waaye nag guddi yuñ toll nii, maanaam ay noonam dañoo gën a jogandoo. Waaw, lii ma lay wax nag moo am. Waaye nag nañ jéem a moytu. Du woon ñëpp la ñuy fexeel. Waaye li ma lay wax nii moom, Wally na gën di góorgóorlu si nu muy defee. Wally xam nga sonnut si ñaan, sarax si la xam, sarax la xam. Wally dafa xam saraxam piir, te ki ngay wax sarax du ku ndaw. Li ma lay wax nii xam naa ko.
Doo ko doon digal sarax nay génne, faral di génne lan?
Non, man du ma ko digal sarax ndax xam na saraxam ba noppi. Waaw, man du ma ko digal sarax, te sarax di digal nit sarax public, loolu erreur la. Ndax li ko waral mooy xam na koo xam ne bu la bëgg a def dara, bu xamee sa sarax dëgg, si la la dàqaa def. Waaw, loolu mooy lu wér. Xam nga luy waral mu dàq laay def mooy dafay gën a xam sa rawaan, ndax sarax bi day sukkandiku si rawaan, day sukkandiku si biddiw. Moo tax saraxu public kenn warut di ko wax. Waaw, kenn warut di wax. Bu dee réew mi nag, mën nga ñëw ne réew mi neen saraxe lii, ndax réew mi yëpp a ko bokk. Waaye bu dee kenn nit la, boo ko manee woo ko na ko defal lii moo gën. Waaw, waaye daal na gën a defar boppam. Waaw, ñi ngi koy sant bu baax, di ko ñaanal jàmm, ndax nit ku nekk rek yéene ko jàmm moo lay may jàmm yow.
Jërëjëf. Acca, ñu jeexale ci politique u Sénégal, waaye suñu xel dee daj kii di président Ousmane Sonko. Nga ne lan nga gis ci moom? Ndax moom it dina doon, est-ce que dina doon président 2024?
Alhamdulilah, lenn de moom jaaxal na ma, te yéen sax xam naa jaaxal na leen. Lu waral Ousmane Sonko ku toog rek mënoo koy ñàkk a tudd? Lu waral lool? Loolu ñaan la wala liggéey way jur la wala lan la? Loolu
Koo xam ne ndax yéen sëriñ see fa jaar wala lan la?
Loolu moom bëgg naa leen kay laaj. Lenn daal moom xam naa ko, doon na koo xam ne ndaw ñi jox neen ko bopp lool, waaye guddi yuñ toll nii jox neen ko, waaye Ousmane Sonko balaay yàgg dina dugg si ay gàllankoor yoo xam ne dina métti si moom lool.
Ma la de, sëñ bi.
Ousmane Sonko balaa yàgg dina dugg si ay gàllankoor yoo xam ne dina métti si côté am. Waaw.
Lu mel nan noonu?
Dafa bëri yoo xam ne mu ngi si kawam, moom si boppam xam na ko, waaye nag balaay yàgg dina am ab feeñ-feeñ boo xam ne dina si am.
Kon doon président bi wóoragul.
2024 bi, maanaam niñ ko jubloo nii, balaay 2024 day wàññeeku. Lii ma la wax moom si internet laa ko waxee, téye ko. Balaay 2024 nuñ ko jubloo day wàññeeku, incha allahu rabbi. Waaw, lii.
Kon ñu bala nga tàggatoo.
Alhamdulilah, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Man nag dama nekk doomu Saalum, baykat laa, nekk si àll bi, ngelaw yi di ma xupp làmmiñ, moo tax su ma toogee si biir néeg bi nii damay gaaw a ñaq. Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di sant Yàlla si nawet bi nu mel ren. Wax dëgg Yàlla am neen ndox, gerte yi rafet na, dugub yi rafet na. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla yeggal ko si jàmm. Lenn rek lañ mer mooy wax dëgg Yàlla ren moom seen engrais dafa seer. Macky Sall moom saako 25 000 la ñuy jaayee, seer na lool, te ñin mbay mi rek lañ yaakaar. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, jërë ngeen jëf.